أنيسي حينما دفنوا جسمي فصرت وحيدا سمي الله لا تلومن معي ما قد يروحني. ألف يا كل ما أخاه يا الله. ونجني وجميع المسلمين ونجي والدتي. ونجني وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله. واغفر لنا ولها واستر معايبنا والتف بنا وبها في الأولياء الله. أنا تجاوز وإيانا أمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله. في برزخ مع قبر كلها وسرا ومن كروب وخوف نجينا الله. لا تختبرها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله. وأسقنا ماء من ماء الكوثر من اخترته من جميع خلق يا الله. من كان يفسد ذا خير ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد مسكي أخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. محمد مسكي الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبه ليوم الدين يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Mu mel ni rek tey dafa bokk ci bis yi nga xam ne bisu fàttaliku way daw yi la. Mu doonoon bis boo xam ne Sëriñ Basiiru Mbay ak Sëriñ Saaliwu Silla mi ñoom ñoo ko doon taxawal fële ca Parcelle. Yàlla dogal ñu ko doon def ay at, di ko def ci néeg ba si yàgg ñu koy def ci terrasse, ba si yàgg ñoom ñu am xemmenteefu gën koo yaatal. Ñu waxtaan ci, ñu xamal leen ni leen lu baax kat baax na lool, waaye kër Sëriñ Tuubaa la gëne. Ñoom it ci seen ak woyof ak seen mbaax ak seen bëgg lu baax, bëgg jullit ñëpp jot ci, ñu ne kon jubboo nañ ci ñu indi ko fii ci Touba Masalik. Yàlla dogal daaw ñu waxtaan ci ak Sëriñ Basiru Lo, mu nangul ñu ko, xamal ñu ni Sëriñ Mourtada daan na wax ne ñoom kat loolu dong lañ leen deseel. Yàlla dogal mu doonoon première édition bi, daje woon ak benn xew-xew bu tuddoon iftaar, ñoom ñu ko doon doxal. Yàlla dogaloon it booba xëy na nam waroon a amee ampleur amewu ko ni. Ren jii biñ teelee ñëw ñu jàpp bisub 20 fan ak 20 fan yi dëppoo 31 mars di bisub Cheikh Ibra. Yàlla dogal ñu def ko ci. Mu doon bis boo xam ne daal liñ bëgg mooy jëmbat ko ba nga xam ne bis boobu saa yu del seetee ci barab bii dinañ ci ñaanal jullit ñëpp, di ci jiital képp ku di jullit bi jëkk a wàcc ca Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ci ki wàcc tey jii ci takkusaan. Mag ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci barab bii, muy mag mu mel ne Serigne Bassirou ak Baye Xuma ak Baye Kan, ñi nga xam ne ñoo daan jiite kaamil yi ak mbokki jullit yëpp it ñoo ngi leen ci kii. Kon ma jox Serigne Saliou Sylla wunte bu ko defee moom mu gën a leeral lan mooy solos bis bi. Bisimilah Serigne Saliou.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru tàdd yi nga xamee ne ci la ñu nekk, mooy Ramadan. Di leen ndokkeel itam ci barab bu tedd bi nga xam ci la ñu nekk, muy Masaalikul Jinaan. Ni ko sëñ Daam Seen waxee rek, noo ngi am mbégte bu baax a baax ci bis boo xamee ni dañ ko baaxoo amal, muy bisu fàttaliku way dawlu yi, di leen ci ñaanal. Ñu yàgg koo taxaw ay at yu bari ba Yàlla dogal ñaari at yi ñu dëppoo woon ak bokk yëpp rek ci ni daal lu baax baaxee na fu ne ci Ndakaaru, waaye nag defe ko fii ci barab bii nag gënati naa baax, gënati naa sakkan, gënati naa yaatu. Loolu mooy sababus bi ñu ñëwee waxtaan ci ak ñoom sëñ Daam ak waa Xidma gi nga xam ne ñoo ngànk liggéeyub jumaa ji, ak ñoom Serigne Cheikh Aljana ak boole bokk yu baax yi fi nekk. Ñu nuyoo li ñoo sëñ Bachir Lo imam, moom tamit mu rafetlu ko lool, daal ci yëkkati kàddu yu am solo sa keroog, fàttali ñu ni sëñ Mourtala daana wax ni kat ñi fi bàyyi ko lii rek lañ leen desel, lii rek lañ leen ameel. Kon nag muy bés bu am solo boo xamee ni ñoo ngi ciy woo daal bokki jullit yëpp rek, di leen ci gën di fàttaliku, di leen ci gën di bàyyiloo xel, ndaxte ñi fi bàyyi ko amuñu lenn lu dul rek lii ñu leen koy defal, di leen ci ñaanal. Ndax boo demee ca Masaalikul Jinaan, nga xam ne mooy turandoo barab bi, sëriñ bi day wax ne isi du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaan kat lu am solo la, ndax ñaan day dundal, day jariñ ñi fi nekk di dund, waaye tamit day jariñ itam ñi fi nekk itam, maanaam ñi fi bàyyi ko. Kon daal lu am solo la loo xamee ne daal lu am cislaay la ci lislaam. Boo demee ci alxuraan da ngay fekk laay yu bari, yonent yi sax di ñaanal seeni waajur. Boo demee ci suratu Noox da ngay dégg muy wax ni rabbi xfir li wali walidayya wali man daxala bayti muminan. Loolu lépp rek di firndeel rek am solo gi nga xamee ne ñaanal way dawlu yi am na ko solo. Te itam ñaan itam jombut kenn, ñëpp ñu war a ñaanal. Moo tax bis bi bu dikkee dañ ci ñaanal mboolem tàmbalee ca maam Aadama ba kii mujj faatu, mboolem jullit yëpp rek dañuy ñaan Yàlla suñu borom yërëm leen, suñu borom jéggal leen. Ñun tamit ñu def ci ab soññi te xam ni lii ñu leen di defal de ba mën naa am, Yàlla na yàgg lool, danañ leen fekki, ñoom tamit danañ soxla lii. Kon toujours rek day wax ni kon bor la boo xamee ni rek dañ koy leblante képp. Kon képp ku fi ñëw da nga rek na nga xam ni da ngay leble si, waaye fay ko, maanaam fay ko si woo, maa ñëwoo ngir fay ko si, da ngaa ñëw ngir leble. Leb nag su fekkee da ngay leble te bëgg a fay ko, yaakaar naa loo gën a leble rek mu gën a baax, ndax buñ lay fay rek fay ko gën a sakkan, gën a am solo. Kon ñoo ngi ci bàyyi loo xel ñëpp rek, ñuy gën di fonk liggéey bi, di ko gën di bàyyi xel, di ko gën di jox dayoo bi nga xamee ne am na ko. Ndax jëpp ma ni fii ci Ndakaaru ak feneen fu mën a doon, ñoo ngi def fenn lu ëpp solo lii, wala lu ëpp njëriñ lii ñu def. Kon nag mbir mu am njëriñ la moo xam ne daal ñoo ngi ñaan nag jëf gi ñu koy def na Yàlla képp tax, Yàlla nañ ci daje ngërëmul Yàlla, te ñu xam ni itam maanaam defuñu ko ngir dara lu weesu rek dàkk ci ngërëmul Yàlla, dàkk ci itam maanaam yërmande jullit ñëpp rek ak seenu njëggal ak fuñ mën a nekk, mboolem fu ab jullit mën a faatoo rek ci kaw suuf ak dëkk bu mën a nekk ci monde bi yëpp rek, Yàlla na ko suñu borom heure bu bis bi dikkatee, Yàlla na yëg ni bis bi ñëw na, Yàlla na ci yëge ay tawféex ak i yërmande ak i taraanga yoo xam ne da ko fay fekk waxtu wu nekk mu yëg ni bis bi am na. Kon daal bis bu ama am solo la boo xamee ni noo ngi ñaan ñu koy taxawee, di ci ndokkee baax itam sëñ Bachir Mbaye mi nga xamee ne ginnaaw Yàlla initiative bi ci moom la bàyyi ko, moom it muy ko bëgg lu baax, di ko bëgg lu rafet, di ko am yéene, koo xam waxtu wu nekk rek lépp lu rafet lu baax rek moom rek ci lay nekk. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel moom tamit, di ko ci ñaan suñu borom dolli koo kattanal ba liggéey bu am solo bii muy def suñu borom gën ko barkeel bu baax a baax a baax a baax. Ndax sëñ Bachir dafa bari yéene loolu ndeysaan, am yéene moo tax rek waxtu wu bis bi agsee moom daanaka yitteem jëpp rek lii rek lay doon. Kon nag moom yelloo na ko ñu ñaanal ko, ndax mbir moo gis rek mën naa am ci xalaatu nit lay bàyyi ko ba àgg ci am mbooloo. Kon nag jëf ji ci moom ci la bàyyi ko xalaat bi, mu di ko roxale ca këram lu yàgg ba Yàlla dogal sëñ Daam Seen mii ak ñoom sëñ Seex Aljana ak bokk yu baax yi fi nekk ne ko kat mën naa ñëw fii, ndax dana fi gën a yaatoo, dana fi gën a rafete, dana fi gën a sakkane. Ma dend itam ak sama mbokk sëñ Muntaxa Sylla, dama ko jox kàddu gi rek moom it mu jotli rek ay baati soññee ak kàddu yu ñaaxee rek ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni moom lañ doon def si fii. Kon sëñ Muntaxa, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo tey ziare, tey jiital ci nuyoo beeg ziare bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem xulafaa yi nga xam ne ñu ngànk diine lislaam yëpp. Di wax ni kàddu yi, comme ni ko sëñ Saliou waxee rek, jëf ji moom damay wax ni comme ni nga xam ni sëriñ bu mag bi noonu la waxee ni ña nga xam ne ñoo dem jiitu juñi, ku leen yeewoon tey laaj leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naan dellu àdduna. Duñ wax ne dellu àdduna dellu ci sama place wala dellu ci sama kër ga de, dañ naan dellu àdduna ngir jëf-jëf ju baax joo xam ne daañu ñu mën a jariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ci xadis ni doomu aadama bu faatoo, ñett rek ci la aw yiw mën a bàyyikoo fii àdduna di ko fekk foofu ci bàmmeelam: muy bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal, wala jëf ju wala sarax bu continué bu mu fi defoon, wala xam-xam bu am njëriñ boo xam ni bàyyi woon na ko fi nit ñi di ko jariñoo. Yooyu rek moo mën a bàyyikoo fii ci aw yiw di ko fekk foofee. Loolu nag jëf ji daa dugg ci biir loolu. Te gaa yu baax yi yëpp santaane woon nañ buñ génne àdduna ñu defal leen ñaan, ndax ñaan mooy li nga xam ne du doy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp, gënal Yàlla ci mboolem li mu bind, heure bu ñu tuddee aw turam rek lañ ca toftal mooy ñaanal ko Yàlla. Kon loolu da nga ciy dégg rek ni ñaan moom du doy. Kon daal jëf ji moom jëf ju am solo la. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom mi nangu jëf, Yàlla nañu ko nangul, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, te bu ko fulee Yàlla nañu ko dencal foo xam ne yàq du fa yegg. Waaw, kon loolu rek lañ ci amoon dañ ci sànni. Haza wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Mountakha Sylla, Yàlla na sama borom guddal fan yi, kàddu yi am na solo lool. Sëriñ Saliou, mu mel ni rek ci liggéey bi, mbokk yi nga xam ne dañoo féete woon Daaru Muxti defoon nañ 174 ci kaamil, waa Touba def 104, Dakar def 100, Masalik ñu def Masalikul Jinaan 93. Mu mel ni bi ñu globale lépp am nañ ci alxuraan 471. Su ko defee sallallahu ala muhammadin am nañ ci 232 719. La ilaha illallah am nañ ci 217 892. Basmala am nañ ci 219 972. Lixlaas am nañ ci 1666546. Astaxfirullah am nañ ci 292 950. Jaalibatul maraqib am nañ ci 184 000. Sakur Rafix am nañ ci 303 557. Astaxfirullah bihi am nañ ci 1240. Mafatihul Bisri am nañ ci benn. Su ko defee ak lim yi nga xam ni soxna yi ñoo ko doon def mu yéex a egsi: Wakaana Aqan 13, Sindidi 38, Matlabul Sifa 13, Tuxfatu 31, Jawartu 361, Astaxfirullah bi 9, Lam Yabdu 10, Alamun Xadimun 5, Rabbi bi ma yasraon 10, Jaalibatul Maraqib benn, Maddal Xabiru 5, Lisaanu Sukri 6, Miftaaxu Nasri 10, Basmala 3418, Salaatu ala Nabi 6590, Istixfar 4000, Fatiha 1111, Ikfini benn, Ixlaas 12, Asma Ashabul Jannati ñaar. Kon mu doonoon lim yi nga xam ne soxna yeeg mbokki taalibe yi ak mbokki daayira yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon fédération bi nga xam ne Xidma moo ko ànd di coordination bi ñuy def ci weeru koor wi. Mën nañ cee lim rek suñu mbokk yi nga xam ne waa Xidma propre te seen mbokkum taalibe wàccoon fi di Serigne Fallou Mbaye, ñu doon ay jàmbaar, ñoo yor soloon tenue yu ñuul yi. Waaw, kon sëñ Saliou daal yàlla nañ ko Yàlla fekk yàgg a fekke te yàgg Yàlla yàggal leen fi, yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw taxawaay bi, ak Serigne Cheikh mi nga xam ni moo ngi ko doon ànd ak Xidma bépp, ak Serigne Basirou Cissé, ak ñoom sëñ Abdou Lahad Sakho, ak mboolem kuréel gi nga xam ne ñoom sëñ Cissé mi nga xam ne Cissé alxuraan lañ ko dàkkantale, ak mboolem waa daaray kaamil bi ci Xidma bi yëpp. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.